Mor Cissé Diamal, yéen waa Sénégal, déglu leen Serigne Mor Cissé Diamal, nitub Yàlla bu mag baa ngi, borom xam-xam bu sell baa ngi, borom ñaanu xaas yaa ngi, doonay mag ñaa ngi. Neewoon naa leen kullu kàngam kàng fore kàng li ci réew mi seen kéemaan a ngi. Serigne Mor Cissé Diamal, borom alhamdulilah, ki nga xamante ni lu mu wax ba ne alhamdulilah, ajo jooju daal di faj. Nekk ñaankatub Yàlla bu mag, nekk ki Sénégalais yépp naw ci wàllum ñaan, ki nga xamante ni mag ñee ko fi samp, muy dimbale jaamu Yàlla yi, ko koy Serigne Mor Cissé Diamal. Saa bu ngeen yegg seet ci moom, di ngeen xam ne nitub Yàlla baa ngi, borom xalimbay or gaa ngi. Képp ku yegsi ci moom dina la daal di seetal seetam gu rëy googu nga xamante ni ku mu ko seetal day daal di xam li ne ci yow yëpp, daal di la wax yoon wi ngay war a jaar ba am réussite. Ku ne xam ne cet baaxul, waaye nag cet Serigne Mor Cissé rek ma ci doy, ndaxte lépp lu jëm ci cet, moo xam làmmañ mbaa bët, wala li jëm ci pexe doomu aadama, rab mbaa seytaane, kaaraange daal moo ma ci doy. Yemuñu ci, da ngay liggéey bëgg ubbeeku, sa buntu wërsëg tëju, jaaxle jeex na. Am nañu fa ay càngat yi nga xamante ni ku ñu ko sang sa xol dina daal di sedd guy. Da nga yëg jàngoro ci sa yaram, moo xam cancer wala ballonnement wala hémorroïde, mbaa tànk yu ruux wala boppu diis wala biir bu dëkkee métti mu jaxasoo wala xol bu dëkkee ci tàng, loolu yëpp ay jàngoro la yi nga xamante ni alhamdulilah daf koy raxas ci sa yaram ba mu set wecc. Waaye bu dee da nga néew kàttan ci sa biir kër, soxna yi dootuñu la respect, kër gi neexatul, dépasse bi doy na, waaye kenn joxatu la cër. Serigne Mor Cissé Diamal, kër gi ñëpp a yeewu ci mbégte ak kàttan bu doy. Gaaw leen gaaw woote ci suñu numéro téléphone bi, appelez-nous ci téléphone 77 445 96 24, 77 445 96 24 ak Serigne Mor Cissé Diamal, xol yëpp ay seet.
Ayca, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers Serigne Mor Cissé borom Jaamal, Serigne Mor Cissé officiel ak Actu People. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay fañ ko daan nuyoo rek. Jël si waat beneen yoon, jël si kilifa gu mag, kilifa gu tedd, kilifa gu Yàlla baaxal, muy Serigne Mor Cissé borom Jaamal. Yaakaar naa jëmm ji ku jàkkaarloo ak moom xam ne borom xam-xam dëgg nga jàkkaarloo. Jëmm ji ku teewlu ay waxtaanam xam ne kilifa dëgg moom nga jàkkaarloo. Jëmm ji képp koo xamante ni bii seet si ko am aajo, incha Allahu rabbi Yàlla dina faj aajo yi. Serigne Mor. Serigne Mor nag, fan yi dégg ko coow li nga xam ne am na fi. Benn ñaankat boo xamante ne bii am ndaw suñu seqaloon wàllum ñaan. Dafa mujj neexul ca ndaw sax. Ñu bëri nag am ñoo xam ne dañuy tuut baaraamu tuuma sëriñ si nga xam ne dañoo nekk ci internet bi di ñaan. Des fois ay vidéo ñuy génne, ñaankat yi di génne ay vidéo yu doy waar ñoo xam ne dañuy seq ñoom ay ñaan yu yéeme yoo xam ne ñu bëri nag dañ koy ñaawlu ci wàllu sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi. Mais Cheikh bi, dama leen nuyu, ziar la, ma bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Waaw, di waxaat ne rek auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di wax ne asalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, waaye di jiital ci nuyu bi sunu waa dëkk, waa Jaamal. Di nuyu xalifa général bi.
Dëgg la.
Di nuyu waa Pakacar Seko. Di nuyu sama tonton xalifa ba, tonton Alaaji Babacar Dramé. Noonu laay demee Kaolack, Léona, Médina Baye, Touba, Tiwaawan, Ndiassane, Daaru Salaam, mboolem fu këru diine nekk, Canaba, ñëpp bàyyiwuma kenn nag. Mboolem fu këru diine nekk rek maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm.
Dëgg la.
Te di ko sakkawaat ci ñoom. Di wax bismillah.
Macha Allah, léegi am na solo. Naka waa Jaamal, sëñ bi?
Waa Jaamal ñu nga fa rek. Jaamal moom alhamdulilah.
Tabarkalla.
Jaamal moom nekk na dëkk bu ma neex.
Waaw.
Waaye nekk na dëkk bu ma neex.
Bu ñu neex, bu ñu neex.
Bu ñu neex.
Waaw.
Nekk na dëkk bu barkel. Nekk na dëkk bi itam boo xam ni nit ñu baax ñoo fa dëkkee.
Dëgg la.
Di wax ni ñun waa Jaamal, Yàlla dafa am may gum ñu may, am lum ñu jagleel lu jafe. Muy Yàlla daf ñu may ay kilifa yoo xam ni seeni laabiir, seeni baax, seeni oyof, seeni bëgg nit, seeni bëgg diine, ak seeni mën a yar doomu aadama, foo ko natt wees na ko.
waaw, Macha Allah.
Jaamal, borom Jaamal da ko samp ci yar, éducation, ak ci yërmande, ak ci diine, ak ci alquran, ak ci njub, ak ci jaamu Yàlla, ak bëgg Yàlla, bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye roy seydil wujudi wala mi ak bëgg Cheikh na Ahmad Tidiane yi.
waaw, dëgg la, Dëgg la.
Yàlla defal ñu xalifa boo xam ne nag jafe na am ci xalifa général yi. Mooy li nit ñi gën a yittewoo, gën ko soxla, di ko xëccoo. Moom boo demee loolu la lay njëkk a may.
Wallaay dëgg la, waaw.
Boo demee mu may la daraja, yëkkati la, jox la sa wàccuwaay.
waaw, Dëgg la.
Moom yëkkati la ca kaw, moom wàcc ba ci suufa suuf.
Wallaay dëgg la.
Yàlla da ko defal loolu, te li gën a jafe mooy maye cër. Waaye nag moom li muy jafe-jafe ñeneen ñi, moom Yàlla dogal na ni loolu moo ko gën a yomb.
Wallaay dëgg la.
Mu nekk kilifa goo xam ne ni ma ko waxee ci moom nag moo laal ba ci rakam yëpp ak ñëpp ñu dëkk ci dëkk ba.
Dëgg la.
Jaamal nag attention, nekk dëkk bu xam ni nit dana fay defaroo, waaye nit dana fay yàqoo.
Waaw, ci lu wér de.
Su ma la waxee loolu nag, xam naa li tax ma wax la. Benn waaye dafa ma dañuy waxtaan ci Jaamal ba mu yàgg, ñuy waxtaan ci yaru Jaamal. Mu ne ma Jaamal de bëri na ko fa daan jàngee Di def naka su dul noonu, kenn du la wax dara nag. Jaamal.
Waaw.
Boo fa nekkee di jàng, yàqal, tojatel, defal lu la neex, jëlal yëfu jàmbur, kenn du la wax dara. Waaye nag boo ñibbee rek mu feeñ ci yow. Bis boo jàngee ba dem ñibbi, dana feeñ ci yow ba nga xam ni def nga loo war a def jaamal.
Waaw. Dëgg la.
Def nga naka su dul noonu. Parce que boo demee rek mbir mi yàllaay fayul boppam.
Waaw waaw.
Mu mel ni léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa jaar jaamal jàngi ba pare, ëlbatikuwaat ñibbi seen dëkk, ëlbatikuwaat ñëwaat jaamal di duggaat ci kër yi di baalu àq, parce que xam na ne tooñoon na fa.
Dëgg la.
Parce que xam na ne defoon na ko su dul noonu. Waaye ba mu ko defee kenn waxu ko dara, kenn dóoru ko, xasuñ ko, portuñ ko plainte, defuñu ko dara. Waaye nag dem na ba gis ni kat man ndekete yoo am na fu ma jaar foo xam ne dama fa yàqule te waruma foon yàqule, kon damaa def naka su dul noonu.
Dëgg la.
Li ma bëgg a wax loo caay déggee mooy képp koo xam ne dem nga jaamal, ni nga jëfee rek, Yàlla mën na laa fayee noonu.
Waaw. Waaw.
Boo defee lu baax, boo demee da nga xam ne man yokkute naa loo xam ne indiwaalu mu kon fii. Waaye soo defee naka su dul noonu nag, da nga gis ni itam wax dëgg Yàlla am na lu ma toppaat loo xam ne mënoon na ma bañ a topp. Waaye ay la yéwén nag, du nekkul loo xam ne nit ma ko def, du lu ma nit ñaanal.
Dëgg la.
Waaye nag jëf jël gi moom moo dal sama kaw.
Moo dal sa kaw.
Secret jaamal loolu bokk na ci, baatu na jaamal te loolu bokk na ci.
Dëgg la.
Di wax ni maa ngi nuyu mboolem ko fa dëkk rek, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Bismillah.
Loolu am na solo. Ku ne jaamal na dëkku xam-xam, ku ne jaamal na dëkku mbay, bay dunde. Tey moom bëgg naa ñu wax ci wàllu mbay mi tuuti. Mais balaa loolu sëñ bi, bi ñuy tàmbalee waxtaan chaque jour wàllum seet ak listixaar, xam naa ne képp kuy wax xam-xam moom te dugaloo ko ci moom daanaka te seet moom mooy dund xam-xam.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf. Li nga wax dëgg la.
Waaw.
Ci wàllu seet léeg-léeg damay war a seetal jigéen sax, laaj ko ndax am nga jëkkëram ndéet.
Waaw.
Lii tax may def loolu moo di léeg-léeg nga seetal nga gis ne dafa avorté.
Waaw.
Waaye nag su fekkee ni jigéen boo xam ne amul jëkkër, da ngay rus a wax loolu.
Dëgg la.
Da nga koy rus a wax na ko nangam sangam, parce que loolu vie privée am la.
Dëgg la.
Mu ne su la ne am naa jëkkër nag, soo gisee ni avorté na nangam wala nangam nangam dal na ko, wala wasin bu bon dal na ko, wala wasin bu metti, mun nga ko wax.
Waaw.
Parce que damay faral di wax ne dafa am ñetti façon am doom yu am.
Waaw.
Ba ñeent. Da nga gis xale boo xam ne suy judd bopp bi lay njëkk a jiital.
Waaw.
Pour judd boobay am doom bu normal bi. Nga gis xaw koo xam ne suy juddu tànk yi lay njëkkee. Boobooy bu metti bi.
Dëgg la.
Boobu dafa metti trop. Léeg-léeg jigéen gaañu na ba sonn, looloo ko gaañ.
Allahu akbar.
Mu am benn boo xam ne nag gis nga jigéen ñu wari ñu génn àdduna ci wasin, loolu moo leen rey. Muy ban? Mooy koo xam ne buy ñëw dafay tong jokkan lem tànk yi.
Laa ilaaha illa.
Bëri na jigéen ju gaañu, kooku ku ko juddoo de xamal ni dina gaañ way juróom.
Dëgg la. Allahu akbar.
Mu am ci beneen boo xam ni doom bi dafay tuuti, su waat yaa ji ci boppam suy matu, mu néew doole, dootul amati kàttan bu mu onkee pour mën a dimbale doom bi mu génn, pour xëcc ko mu génn.
Waaw.
Léeg-léeg ñu koy jàppale ñooy dugal seen loxo xëcc ko gaañaale ko. Foofu am déchirure.
Dëgg la.
Déchirure boobu nag nu muy demee ba gën a nekk mag, mun na dem sax ba bàyyi am doom, muy commencé gis conséquences yoo xam ni maara day tàlli.
Dëgg la.
Ci loolu nag da nga gis jigéen ñoo xam ni da ngay gis seen tànk yi di métti, seen ndigg li, boo xoolee mère yu bëri am nañ problème mu tànk. Te li leen ko def wasin bu métti la.
Dëgg la.
Léegi nag loolu pour nga dajeeg sëriñ bu ko xam dafa jafe. Waaye nag seet da koy génne.
Waaw.
Wallahi lazim, kanaa xamoon ne seet day génne nit ko am sida, nga seetal ko xam ne kii dafa am sida. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa.
Allahu akbar.
Te def naa ko nit man ba sonn.
Waaw.
Moo tax seet bëriwut lu munut. Bu soobee Yàlla nag, Yàlla lay soob mu wan la. Bu soobut Yàlla du la wan.
Dëgg la.
Parce que seet gi Yàlla ngay laaj na ko dama bëgg nga wan ma nangam, mu wan la. Lu ko soob nag mën na la ko wan.
Waaw.
Lu mu la wan nag nga xam ne lii la ma wan. Waaye seet amul lu mu dul génne ci nit.
Dëgg la.
Amul lu mu dul wane ci nit. Ci biir loolu ngay wax noonu ci seet yooyu.
Waaw.
Ci ngay seetal nit ba xam ni jigéen bi deretu règle bi muy gis baaxul. Nii la mel, taa nangam, taa nangam, taa nangam. Pourtant di nga seetal góor a jigéen sax ba xam. Loolu bëgguma ko wax sax. Billaahi. Jëkkër ak jabar nga seetal leen xam kan moo sut moromam.
Waaw.
Yàlla bi ma tim xam na ko. Seet day génne loolu. Dafa am jigéen ñoo xam ne seen jëkkër yi dañ leen di ëpp doole ba buñ sëy ak ñoom duñ yëg plaisir, mais douleur la ñuy yëg, méttit. Te loolu seet da koy génne ba tey.
Dëgg la.
Mu nekk loo xam ni fa tabaaраkalaaw daal, bugguma ci wax lu bëree bëri, mu mel ni ndamu, mu mel ni tiituru, mu mel ni bàkku, fekk du loolu.
Dëgg la.
Waaye nag jaam bu ne am na loo xam ne si lu ko Yàlla mayee war ngaa sant Yàlla. Sant Yàlla gi ngay sant Yàlla mooy sant Yàlla bu niroowut ak bàkku ak tiitaru. Sant Yàlla ga day mel ni dafa des.
Dëgg la.
Waaye nag alhamdulilah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, te itam ñu ngi ciy jëflanteel, bëgg nañ ci ñun de. Kontaan nañ trop ci boobu.
Kon kontaan nañ daal Dëgg la, macha Allah. Wax nga ko sànq ci seet gi, comme jigéen ñi nga xamante ne bi seen wàllum régal taxawul. Jigéen koo xam ne dafa avorté bees, wala jigéen koo xam ne buy sëy du ci yëg plaisir. Yu bëree bëree bëri day am ci jamono ji.
Waaw, jërëjëf, li nga wax dëgg la. Dafa am jigéen ñoo xam ni seeni règle moo dul baax. Loolu sax day waral ñu taxaw.
Parce que buñ sëyee, ndox mi mooy génnaat. Dañuy am problème mu li ñuy wax refoulement.
Dëgg la.
Pour ñu jël ëmb day metti. Am na ñoo xam ne su jëlee ëmb itam ndox mi day tuuruwaat. Kon ëmb bi day tuuruwaat. Bëri na kuy dem ci sëriñ mu naan la rab, rab, seytaane, lii nangam, fekk problème mu biir bi mu am problème, parce que règle bi mu am problème.
Dëgg la.
Parce que ndox bi du fa toog ci ovule bi.
Dëgg la.
Te ndox bi bu toogul ci ovule bi, mu ngi mel ni ngay rooti ndox yóbbu peñe yi ñu duggee marché. Doo indi ndox.
Lu ci dem de day toogaatu ci suuf de.
Waaw kay. Léegi nag peñe boobu nag moom la sëriñ bi di defar, organiser, defar ko ba mel ni siwo wala ba mel ni paan.
Dëgg la.
Su ko defee ndox mi mun a toog foofu, ku jigéen ki mun a jël ëmb. Léegi nag ci biir loolu dafa am signe yu muy def nit yu baree bari. Damay faral di wax ne dina métti boppu nit, dina jàpp naq bi, dina métti ndigg, dina métti tànk, waaye dina tax nit ki balaa ma gis régal bas-ventre yi commencé di métti. Bëri na ñoo xam ne balaa ñu gis régal dañ koy déclencher. Boobu baaxul. Bëri na ñoo xam ne buñ gisee régal par dañuy gis perte blanche. Dafa am ñetti xeetu perte blanche yoo xam ne man xam naa ko. Mooy am na bu weex, am na bu xal, am na bu marron. Bu marron bi moo ci gën a bon.
Dëgg la.
La plupart jigéen ñuy am yooyu dañuy réew, dañuy naqari deret, dañuy mer, dañuy énervé. Bëri na jigéen ñoo xam duñu am relation boo xam ne dafa yàgg ak góor ñi, parce que dañuy jóowaloo ak góor ñi. Bu góor ñi jëmee gauche, ñu jëm droite, bu ñu jëmee droite, ñu jëm gauche.
Jëm gauche, dëgg la.
Loolu dafay am. Nekk noonu nag la amee góor ñoo xam ne itam seen duñ juboo ak jigéen ñi. Ñoom ak jigéen ñi nii lañ defante. Jigéen ñi, pour nga am ci jigéen li nga bëgg dafay jafe lool.
Dëgg la.
Yooyu yëpp nag gàllankoor la ak natt yoo xam ne Yàlla dimbali nañu nag. Jàng nañ ci ba am ci xam-xam boo xam ne dinañ koy faral di ko fajal nit ñi.
Dëgg la.
Parce que jigéen ñooñu la plupart feebar lu ñuy yëg dafay métti, parce que douleur yooyu mooy monter seen bopp, dañuy énervé rek, fu ñu toll seen xol dafay nekk di tàng. Waaye loolu nag fa tabarakallaahu dañ ci saafara bu baax a baax a baax, te itam am nañ garabam.
Macha Allah, am na solo. Mais wàllum rab, sëñ bi, te jamono ji nag ndox laal na suuf. Comme ñu bëri dañ naan nawet ci la rab yi ak affaire yu bëri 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 di gën a génn ci nit ñi. Jàngoro yi ci la ñuy feeñee.
Waaw, rab nag bëri na ñu ko am ñoo xam ne ñoo ko teg seen bopp.
Ah.
Waaw, rab. Parce que jamono ni ngay déggee rab yi di solu nit ñi, di dugg nit ñi. Suñu jamono moom amul woon.
Déedéet.
Bëriwul woon.
Waaw.
Waaye nit ñi ñoo yemul fu ñu war a yem, ñoo deful tamit li leen Yàlla digal na leen def leen ko. Defuñu ko.
Dëgg la.
Fi leen Yàlla yem la yemuñu fa. Parce que nag Yàlla dafa bind àdduna bi, bind ci yu baree bari, waaye kenn ku ne mu am lum la may, am lum la xeñ. Am foo war a yem, am foo xam ni waroo ko dépasser.
Dëgg la.
Waaye nit ñi ñoo jéggi seeni limite. Lu leen neex sol, heure bu leen neex dox, te yow xam nga ni Saalum nga dëkk, nit ñi dañ ko daan moytu.
Waaw waaw.
Mag ñi daan nañ bàyyi ba timis jot ñu jël xalu safara teg ko ci kër gi muy booy. Nit ñi, mag ñi daan nañ toog di wax nañu heure tel, heure tel, yoon bale bu fa jaar, parce que fële yoonu jinne la. Nit ñi tam dañ dëkk ci këru jinne yi.
Dëgg la.
Bëri na kër yoo xam ne su guddi jotee da nga dégg benn biir bi boo xam ne dafa faral di am. Jinne yi dañuy dëbb. Am ñoo xam ne jinne yi dañuy raxas bool yenn heure yi ci këru jàmbur yi.
Dëgg la.
Parce que kër tamit lu ñu war a xool la. Waaye colaay gi itam ka saalika naka noonu. Waaye dëkkuwaay itam nit da ko war a vérifier, xool ko bu baax a baax a baax. Beneen bi itam mooy nit dina utiliser loo xam ni wax dëgg Yàlla nag foo jaar am seytaane, foo jaar jinne dugg la.
Dëgg la.
Nit dina ko def ci sarax, nit dina tuur deret yoo xam ne itam waru koo tuur. Nekki noonu nit dafay génne sarax yoo xam ne sax bu ko génnee seytaane dugg ko.
Dëgg la.
Su ko génnee dootul baaxati. Beneen bi tam mooy xalaat, science day dem ba yóbbu ci nit loolu noonu.
Science.
Waaw, xalaat, waaw. Beneen ba mooy dafa am jinne yu dëkk ci duus yi. Am nañu jinne yu dëkk ci mbalit yi. Am yoo xam ne ci garab yi la ñu dëkk. Am yoo xam ne ci janj yi la ñu dëkk. Am yoo xam ne ci paxu garab yi ci boppam ci lañu dëkk. Damay faral di wax ne rab yi nga xam ne ñoo dëkk ci noonu, attention na, jinne mooy rab rek. Da ngay dégg ko naan ki yor jinne yor rab, jinne mooy rab, rab mooy jinne, c'est la même chose.
Jinne mooy rab, rab mooy jinne.
Waaw, Alxuraan moo ne jinne, ñun ñu ne rab.
Mais ñu bëri nag dañ koy kii, dañ koy séparer nag.
Waaw.
Ci ñaankat yi.
Mooy ñàkk a xam nag ci ñaankat yi. Parce que li tax jinne lañ Yàlla indi ci Alxuraan. Waaye jinne mooy rab. Parce que li tax mooy jinne mun na soppaliku rab bu ko neex. Mag ñi tënku ko rek ni rab benn yoon. Gannaaw mun na soppaliku lépp nag. Ñu ne rab la.
Dëgg la.
Parce que lu ko neex soppaliku. Tey jinne su doon ñëw fii ñu toog fii ci biir miir bi lay jaar bu ko neexee. Te miir bi du xar, du fet, du taas, du am dara. Mu ñëw traversé dem yoonam.
Dëgg la.
Li nga xamante ni camion buy daw ci tali su ko fëlee mu daanu. Kooku am na doole trop. Yàlla da ko may pouvoir am. Jinne yooyu nag ñu ci baree bari ñooy sollu nit ñi di leen sonnal, di leen yàqal lu baree baree bari.
Dëgg la.
Beneen ba ci toppaat mooy am na góor ñoo xam ni rab moo yàq seen alal ci nan. Dafa am xeetu jigéen ñu xees, ñu rafet, ñu jongoma, ñoo xamante ni góor bu leen takk rek te préparé sa bopp mbaa nga faj leen, sa alal mun na yàqu.
Dëgg la.
Ndax dañuy ànd ak seytaane boo xam ne muy jinne boo xamante ni ba tey mooy seytaane de.
Waaw.
Jinne mooy rab, mooy seytaane.
Mooy seytaane.
Waaw. Dañuy ànd ak jinne boo xamante ni bis bu leen góor takkee ba ànd ak ñoom, jaxasoog ñoom rek, jinne boobu day fiir. Mën na ko bañ a def ci saasi nag. Nga dem dem ba ci kanam nga gis loo amoon ñàkk ko. Ñi nga doon liggéey ndoor koo woote du la wuyu, kenn dootul yéene te daal sa liggéey dootul doxati, dootul def nangam, dootul def nangam. Fekk pourtant jinne bi moo taal sa alal yépp, yàqal la, tëj sa buntu wërsëg, def lépp.
Dëgg la.
Moo dafa am xeetu jigéen yoo xam ne képp koo xam ne takk nga leen, bala ngay def ak ñoom dara nag dag leen war a faj. Waaye loolu nag sew-sew yoo xam ne la pour nga daje sëriñ bi ko xam lu jafe la.
Waaw, dëgg la.
Lu compliqué la nag, lu jafe la.
Waaw.
Moo tax rab li muy def nit bari na, waaye tamit li muy yàqal nit kenn xamul lu mu toll, parce que Yàlla da ko may doole nag, may ko pouvoir boo xam ne moom lay jëfandikoo di ci def yu baree bari yoo xamante ni nag su dul noonu lay doon.
Macha Allah. Am na solo Serigne Mor Cissé borom jaamal. Numéro yooyu ci écran mooy numéro téléphone Serigne Mor Cissé borom jaamal. Képp ku ko soxla rek, incha Allah rabbi, soo ko woowee rek jokkoo ak moom, boo ko jotul rek envoyé ko message, incha Allah rabbi, bàyyil ko vocal, bu paree dina la tontu. Mais Cheikh bi nag, fan yii yaa ngi dégg benn ñaankat boo xamante ne bii dafa seqoon ak benn ndaw, benn jigéen joo xamante ne bii ci wàllum ñaan. Mais dégg nga fa mujjee, ñu bëri nag naan da koo arnaqué, ñaanal na ko kii ndaw si nag nee na am na ay garab yu mu ko yóbbante woon, waaye daal lañ ko waxoon gisu ci dara. Kon daal defu ko ñaan, da koo arnaqué. Lu mel noonu nag ci ñaan, ci ñaankat yi bëri na nag ñoo xam ne dañ leen di joxoñ ay baaraamu tuuma jamono ji ñu nekk ci internet bi.
Waaw, jërëjëf. Coow defe naa ne dégg naa ko.
Waaw.
Malgré ñoom ñaar xaw ma ci kenn. Waaye sëriñ bi xam naa ko nii nii rek.
Waaw.
Waaye nag wax dëgg Yàlla, su ma waxee dëgg rek, nii nii rek laa ko xamee.
Waaw, dëgg la.
Xamulu ma ko dara lu bon. Xam naa ne daal kilifa la. Xam naa ne borom njaboot la, xam naa ne père famille la.
Dëgg la.
Waaye nag man gaaw ma gëm tuuma bu ñu tuumaal nit.
Waaw.
Donte du ma ni du dëgg, parce que du ma fen ci àqu jàmbur.
Dëgg la.
Waaye nag sëriñ ñaankat la. Damay faral di wax ne sëriñ ak médecin lu ñu nuróole dafa bari.
Sëriñ ak médecin.
Waaw.
Waaw.
Yu ci baree bari ñoo ko nuróole. Te itam ñoom ñaar dañuy duggante. Ni xaqiiqa ak sharia.
Waaw.
Ni sa yére bi benn gi ak biti gi. Noonu la sëriñ ak médecin dugalante ñoom ñaar.
Dëgg la.
Dafa am lu sëriñ di faj, am lu médecin di faj. Am loo xam ne sëriñ da koy faj, médecin da koy faj.
Waaw.
Am na loo xam ne médecin ko faj, sëriñ du ko faj. Am na loo xam ne sëriñ ko faj, médecin du ko faj.
Dëgg la.
Beneen bi nag mooy kenn ku nekk ba nga juddoo léegi dem nga hôpital, fay sa xaalis.
Waaw.
Fay consultation, fay analyse, jënd garab, wéroo.
Waaw.
Parce que Yàlla la soob.
Waaw.
Beneen bi tam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni médecin boo gis mu dee, li ko rey fajal na client ba mu wér. Te mu xamoo ni dana dee, lan moo tax dencul wàllam?
Dëgg la.
Kon sëriñ bi nga xam ne dafa nekk di faj, mun na jël benn garab jox ko 100 personnes.
Waaw.
100 personnes yëpp wér. Benn nit ñëwaat, mu joxaat ko garab bi, Yàlla dogal wérul. Loolu ci coobare Yàlla, waaye teewul garab ba muy joxe baax na.
Dëgg la.
Teewul tamit la muy def xam na ko, waaye nag foofu Yàlla moo antu, Yàlla moo bañ.
Dëgg la.
Léeg-léeg nag sëriñ ñaanal nit mu nangu. Fekk te du ci sëriñ bi de.
Waaw.
Waaye ci ki ñëw di ñaan loolu la.
Ci nit ki la.
Ci nit ki la, waaw.
Waaw.
Ci laabiram, ci xolam bu rafet, ci sellitam bi nekk ci moom, ci la Yàlla sukkandiku nangul sëriñ bi. Boobaa nag bu sëriñ bi bàkku de.
Dëgg la.
Parce que ki lay ñaan la yëkkati àllam jox la, Yàlla dogal na ni ci moom la Yàlla sukkandiku nangu ñaan nga, te yow xamoo ci dara, moom it xamu ci dara. Ci noonu nag la amee contraire ba koo xam ni dina ñëw ci sëriñ, sëriñ bi di ko ñaanal, waaye ci moom la Yàlla di sukkandiku ba ñàkk a nangu lam ko la ko sëriñ bi ñaanal.
Dëgg la.
Et pourtant lam ko jox it lu baax lay doon. Beneen bi mooy sëriñ boo xamante ni dafa wax ni mboolem koo xam ne faj naa la da nga wér.
Waaw.
Wala mboolem koo xam ne jëflante na ak yow, la ma wax yow da nga ko def. Man xaw ma loolu man.
Waaw.
Donte am na ñuy wax neex Yàlla naqari Yàlla.
Waaw, gars yi de des fois loolu la ñuy wax.
Am na ñu koy wax.
Waaw.
Donte man bokkuma ci ñu ko gëm.
Dëgg la.
Waaye itam nag Yàllaa leen may loolu ñoom. Ci fekk na Yàlla la neex, ñoom jàpp nañ neexul Yàlla de.
Waaw.
Waaye Yàlla la neex, Yàlla bàyyi leen ak seytaane.
Dëgg la.
Ñu lëkkaloo ak Iblis di am du demee noonu. Waaye nag prochainement sax émission boo defoon maa yow dama bëgg ñu waxtaan ci Iblis rek.
Iblis.
Waxtaan boo xam ne Iblis rek. Dara du dugg.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Ba nga xam Waaw.
danañ ci def émission incha Allah. Ah.
Ba nga xam ne la ma cay wax dama ko xam. Parce que it nag dafa bëri loo xam ne dama ko jàng, parce que dafa am xeetu gàllaaj yoo xam ni boo demee Yàlla nga koy wax ci Alquran. Ñaar ñoo xam ne ñu ngi Baabil, muy Haaruta ak Maaruta.
Waaw.
Bëri na xeetu njabar yoo xam ne ñoom ñoo koy jàngale te ba léegi ñu ngi dund.
Ah.
Waaw.
Ñu ci kaw suuf ba léegi.
Ba léegi ñu ngi dund.
La ilaha illallah.
Su benn yoonee bu ñuy waxtaan ci Iblis Danaa la wax seen histoire, wax la nañ mel ak fa ñu nekk ak nan la ñuy dundee ak yan section la leen Yàlla teg.
Dëgg la.
Ak li leen andi loolu peut-être. Mu am ñoo xam ne dañuy luuf ci seytaane ba fees dell.
Waaw.
Te loolu nga baal ma.
Dëgg la.
Coupe du monde bi passé, loolu dugg na ci biir sëriñ ci ñoo xamante nañuy taxaw di wax ni, te dama ko doon wax bi Sénégal des football Coupe d'Afrique ñuy gagné.
Waaw.
Dama doon wax ne sëriñ ci nañ moytu di wax maa dugal bii bi wala maa gagné match.
Waaw, gars yi de moom gaaw nañ ci loolu.
Parce que da ngaa ñaan say junne morom ñaan.
Waaw, wallaay.
Nga ñaan say junne sëriñ ñaan. Waaye 1 million boo xam ne duñ sëriñ ñëpp ñaan.
Waaw.
Yàlla def ndam li nga bëgg a wax ne man kenn kese la maa Loolu yëfu baadoolo la.
Waaw, nga àgg moo ko yow kenn. Dëgg la.
Te nit du baadoolo.
Wallaay dëgg la sëñ.
Li nga def ni yaa gagné match jonaan na nga def ko te gagné woo. Kon Yàlla mooy nangu.
Waaw laay.
Yàlla na su la mayee nga fëgg sa dënn yëg sa bopp, bu benn yoonee mu seetaan la. Te Yàlla comme seetaan sa dara du sotti.
Wallaay du sotti de.
Parce que mooy kii ñëpp soxla te moom soxlawul kenn. Mooy kii dimbali ñëpp te moom kenn du ko dimbali.
Dëgg la.
Kooku nag su indee ndogalam nga wan ko na ko man la, mu toog seetaan la su benn yoonee.
Waaw.
Parce que Yàlla su la mayee alhamdulilah rabbil alamin nga war a sant ko.
Kese.
Xam ne ñaan nga ko mu may la, nga gërëm Yàlla bu baax.
Waaw.
Benn ba mooy équipe Sénégal day football. Nit taxaw ne maa dugal bii wala man dinaa dugal nangamu bii.
Waaw.
Ah, yow mën ngaa dugal ba mën ngaa dugal match bu nekk doo dugal 15 bi, Sénégal du encaissé 15 bi.
Waaw.
Match bu dugalee 15 bi kay, Sénégal dina gagné.
Dëgg la.
Bu yàggee Sénégal jël coupe bi. Yooyu noonu nag yenn sëriñ ñi di wax, wax dëgg Yàlla ku xam dara moom du ko wax.
Dëgg la.
Man du ma attaqué nit.
Waaw.
Waaye loolu amul kenn ku xam dara am cër ci Yàlla, xam Yàlla lii la dëgg dëgg, nga xam Yàlla dëgg dëgg di taxaw di wax loolu. Ku ko wax rek man damay lay ci loolu rek laa mën a xeebee nit.
Dëgg la.
Parce que damay xam ne li nga wax du xam-xam, waaye non seulement li nga wax du dëgg, te itam ñi xam ñëpp xam nañ ne li nga wax du dëgg. Te itam loolu gàcce gu rëy la.
Dëgg la.
Te sa entourage ak ñi la wër, sa famille.
Waaw.
Dañuy xam ne kii li muy wax du dëgg.
Dëgg.
Ndaxte su mënoon du demee noonu.
Dëgg la.
Parce que ñun Sénégal ñu ngi ñu éliminé 2-1.
Waaw.
2-1 boobu ñu éliminé Sénégal.
3 3.
3-2.
3-2, waaw.
3-2 boobu ñu éliminé Sénégal. Bu Sénégal dugaloon 4 bii kay loolu du am.
Waaw.
Te ñi wax ni mën nañ dugal bii sëriñ yi, kenn ku ne na dugal benn.
Waaw, kenn dugal benn.
Buñ dugaloon benn kenn ku ne si ñoom du demee noonu.
Waaw.
Waaye depuis ñu commencé ba léegi ñu nga ñooñu nag ñooy yeblu sëriñ ci.
Dëgg la.
Ñooy yeblu xam-xam yi.
Waaw.
Moo tax Coupe d'Afrique bi commencé na ba jeex. Ba toll fi ñu toll nii.
Waaw.
Man mosuma yëkkati sama kàddu wax.
Dëgg la.
Mosuma ci wax.
Sëñ bi nag yaa laal coupe du monde bi tuuti, bëgg naa nag ñu dem ci tuuti rek. Émission bi moom xaw naa dana xaw a gudd tuuti, mais bëgg naa ñu dem ci tuuti. Ndax coupe du monde bi lu toll ni Serigne Mor Cissé borom jaamal nekk borom xam-xam ci réew bi. Adduna bi yëpp, waxuma la sax Sénégal, mais àdduna bi yëpp xam la, nangul la. Lan moo tere waa fédération bu Sénégal jël kilifa yu mel ni yow yóbbu leen ñu ñaanal équipe nationale Sénégal laay laaj.
Waaw sëñ Ablaye.
Waaw.
Man de loolu defe naa ni sama xam-xam sax bëriwul ci ñoom lu tax defuñu ko.
Waaw.
Waaye nag man du ma bokk ma ci ñuy naan na ma équipe bi seet seek.
Dëgg la.
Na ma diw sàngam woo. Na ma diw sàngam fayeek.
Dëgg la.
Nangam nangam, man doomu réew mi laa.
Waaw.
Sénégal it laa dëkk. Ci réew mi laa bokk.
Waaw.
Ñaari façon nag mooy am. Bu Sénégal di football. Dafa am foo xam ni suñ la nee suñ la dimbalee teg la tuuti loxo.
Waaw.
Dana am loo foo mën a yegg foo xam ne buñ la dimbalul moo fa yegg.
Dëgg la, waaw.
Dafa am loo xam ni bu Sénégal di football dama koy wax ci combat yu bari. Damay def sama kepp lay kàttan bu sama doole yem.
Waaw.
Ma xam ne fii la yem. Waaye Yàlla bi ma tiim xam ne maa ngi seddal Yàlla ni gëm naa ne Sénégal match bi ñu ñàkk ni Yàllaa ko dogal nag.
Waaw.
Waaye Yàlla mënoon nañu dimbale ñu bañ a ñàkk match boobu.
Dëgg la, waaw.
Te loolu moom lu ma gëm la.
waaw Buñ jaaroon sa jaaruwaay.
Waaw.
Waaw.
Jàpp naa ne buñ jaaroon ci jaaruwaay ñi nga xam ni yor nañ seen làmmiñ di wax ñu noppi. Konoon du demee noonu.
Dëgg la.
Xamoo dafa am koo xam ne daf may bañ man exemple.
Waaw.
Daf may bañ man ba lu ma génn wax mu génn contre ma. Mbaa mu génn sax xeex ma, mbaa mu génn mu jaral ko mu génn xaalisam.
Dëgg la.
Rek rek li ma wax bu mu doon Am na koo xam ne tam bëgg na ma bëgg boo xam ne mu ngi ma bëgg ba lépp lu ma xas wax dootul nelaw dootul lekk.
bañ a nekk laay, dëgg la, waaw.
Mu ngi tal lu ne ngir jàpp ci lu ne ñaan borom moom ngir li ma wax Yàlla suñu borom def ko.
Dëgg la.
Beneen ba ci topp mooy ñi nga xam ni dañuy tuur deret di tuur sàngara di wax naka sudul noonu, dañoo dem ba bëgg akimoo Yàlla.
Dëgg la.
Lépp lu xew rek ñu dugg ci di ci wax loo xam ne naka sudul noonu la.
Waaw waaw.
Su yàggee nag fekkee lu ñu wax mu am ñoom lu ñu wax mu am. Su yàggee nit ñi dañuy sànni alquran Yàlla jëfale.
Waaw.
Yàlla tur Yàlla yi ñu jël ko sànni ko fële.
Dugg ci xërëm yi.
Waaw, te tur Yàlla dañuy dem ba foog ni parce que loolu moo gën a dëgër, loolu moo gën a gaaw.
Waaw.
Dañuy dem ba kuy ñaanlu sax ci loolu nga jëm. Te am na loo xam ne Yàlla du ko seetaan.
Dëgg la.
Ndax alquran ji Yàlla ko wàccee jox ko Jibril jaar la ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku toll ni Yàlla yónni ku toll ni Jibril teg ci loxo rasulullahi lu mel ne alquran, loolu dootul amati.
Walaay dëgg la, loolu amati de.
Dootul amati ci àdduna. Beneen bi mooy képp koo xam ne yow mi ngi lay ñaan di tudd sa tur guddee bëccëg suba ngoon di nekkal yow, di ñëw di tudd sa tur Di la tarbi, du def lu ne. Bu yàggee lu mu am soxla, boo ko xamee nga dimbale ko.
Dëgg la.
Parce que nit ki nim la def moo tax nga koy defal li nga ko defal. Su sàkkantuma buur bu toll ni Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Yàlla boo tàmmee turam yi di ko tudd, di ko sikar, Yàlla kenn ëpp ko yërmande, waaye kenn gënu ko baaxit nag.
Dëgg la.
Te kenn gënu ko tabe, kenn gënu ko mën a maye. Te Yàlla li mu yor yëpp pour jaam ñi la. Te jaam, benn jaam mënul wax ne lépp lu mu yor pour diw sàngam la.
Déedéet.
Miraas boppam pour nit.
Waaw.
Man de gisuguma ko te itam xaw ma ko. Kon nag sëriñ su bëree bëri ñuy man sax ñooñu du ma leen tuddee sëriñ, wax dëgg Yàlla. Ñu bëree bëri ñi nga xam ne dañuy génn di wax ci football bi.
Waaw.
Di wax naka su dul noonu. Te yow yaakaaru dara loolu seytaane ak deret ak sàngara. Deret, sàngara, seytaane. Wax dëgg Yàlla war nañ la tuddee leneen loo xamante ni beneen tur.
Waaw.
Bu bokkul na ak sëriñ, waaye kooku moom du sëriñ.
Du sëriñ.
Déedéet.
Am na solo. Mais garab ngóor gi laa bëgg ñu wax ci. Alhamdulilah bi nga xamante ne bii pour kàttan dong ko tax a jóg.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa moom réew mi képp ku fi ñëw kàttan.
Waaw.
Yow la neex.
Waaw, ñu ngi
nii. Ba alhamdulilah amee ba léegi daal kenn neetul kàttan.
Déedéet. Alhamdulilah bi de. Alhamdulilah laa ko tuddoon. Ni ñu ci yokku rabbil Ndax it nag garab bi ni mu baaxee ci góor.
alamin. Alamin, waaw.
Damay faral di wax ni képp ko mu ko jaay baaxul, indiwaat sama garab ma dellool sa xaalis. Waaye Yàlla xam ne mosuma am retour.
Waaw, doo ko mos a am.
Boo xam ne garab bi baaxul lu dul benn yoon. Te yoon boobu kooku daf ma woon ne ma garab bi de doole ji nga ma waxoon moom la am, garab bi amu ko.
Waaw.
Ma ne ko c'est pas vrai, loolu du dëgg. Parce que li ma defar xam naa ko te li ma la jaay xam naa ko.
Dëgg la.
Mu ne ma waaye bëggaat naa ci ñaar te benn la jëndoon. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, li ma wax dëgg la. Jotoon na maa yónnee xaalis. Waaye xaalis ba tey jëluma ko ndax dama ko gedd. Ndaxte man bëgguma nit bu foo, nit bu triste.
Dëgg la.
Ane sama garab, mu ne ma jeex na. Waaye nag ñaar laa ci bëggaat. Ma ne ko nan laa lay jaayee lu bon?
Waaw.
Nga ñëw di jëndaat ñaar.
Waaw, wallaay.
Loolu xel nangu ko.
Ma laaj la de.
Te billaay man li ma ko jaay xam naa ko.
Dëgg la, dëgg la.
Muy woo ma, ma bañ na ko jaayatuma la. Mu tay tay lu yónni ma xaalis ba.
Dëgg la.
Boo ma seetaanee nga xam ne xaalis boobu ba léegi récupéré wu ma ko.
Macha Allah.
Réer na ma sax parce que changé naa téléphone ci diggante bi. Waaye jëluma ko nag, waaye loolu moo tax ma gedd ko parce que nit dafay honnête.
Dëgg la.
Même soo fekkee da nga bëgg sax garab bi ñu yokk dose bi. Sax nga ne ma garab bi de suñ ko mënoon gën a yokk nangam.
Waaw.
Xam naa ko.
Waaw.
Te lii bu ko ñu yokkee fu mu jëm?
Doy na waar de.
Garab baa ngi nii. Ay at maa ngi koy wax.
Waaw.
Maa ngi nii, toxuwuma, deewuma. Képp koo xam ne nag da nga maa suturaal te di jënd garab bi ay at. Ba mu commencé jaay léegi nga ne li ma wax da nga maa suturaal, yow Yàlla bu la Yàlla suturaal.
Dëgg la.
Dóor ko ci taabul bi. Su ma la jaayee baaxul. Maa ngi nii, gor laa.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Kon garab baa ngi nii, macha Allah. Ni ki noonu nag laa amee.
Waaw.
Garab bi nga xam ne dafay faj drépano.
Waaw.
Waaye dafay faj tamit hépatite A.
Hépatite A.
Ak B. Ak C yëpp.
Dëgg la.
Dafay raxas tamit foie. Ñi nga xam ne seen foie dafa am graisse tamit, kasaalika naka noonu. Garab bi da koy faj.
Dëgg la. Ba hémorroïde bi?
Waaw. Hémorroïde bi tam mi ngi nii.
Waaw, hémorroïde de moom sonal na gaa yi jamono Waaw.
hémorroïde bi tamit mi ngi nii. Bii képp koo xam ne da nga am hémorroïde, incha Allahu taala, ci kàttanu Yàlla soo ko jëlee da koy faj bu mu wér.
Dëgg la.
Waaw, su bëree ba bëri une semaine.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla soo ko jëlee da nga yëg ne nag jël nga garab boo xam ne bokkul ak garab yi nga daan jël. Attention, bu ma yëkkati bii nag ñu jaawale ak alhamdulilah.
Waaw.
Parce que bii poudre bi gis nga nu mu mel.
Waaw.
Dafa marron. Bii dafa weex.
Bii dafa weex.
Bokkuñu.
Dëgg la.
Bii mooy bi nga xam ne képp koo xam ne da nga am estomac wala gastrique, wala soo lekkee li nga lekk dafay yéegaat, wala sa dënn bi dafay tàng di métti.
Dëgg la.
Garab bi moo ko tax a jóg.
Waaw, ñu yor estomac.
Ñu yor estomac. Garab bu efficace la tamit. Bu la neexee loo daan lekk sa estomac di métti, lekkal nga dem naan benn kudd nga xool di nga yëg loo mos a yëg ci feebar bi. Fa tabarakallah.
Waaw, daj dëpp gi moom xam naa ne.
Bii nag koo gis xam ne magam jëmm la.
Waaw, daj dëpp gi.
Ndax feebar bu mag lu mag koy faj.
Walaay dëgg la.
Bii mooy garab bi nga xam ne mooy faj sida ba mu wér. Juumuma nag.
Waaw.
Attention.
Waaw, gars yi dañ tey seen gémmiñ ñi.
Waaw.
Sida la sëñ bi wax de.
Feebaru sida laa wax.
Waaw.
Garab bi da koy faj ba mu wér. Wér laa wax de. Wér. Dama naan la am nga ko, demal hôpital ñu consulter na la da nga am sida. Papier yi ñu lay jox photo ko yónnee ma, bu la neexee yor benn ma yor benn, ma jox la suma garab na la demaatal hôpital, nga jël garab bi demaat hôpital defaat analyse yi ñu xool, nga yónnewaat ma, ma yor nga yor nga xool li ma lay wax nii.
La ilaha illallah.
Day wér ba wér ba gën maa wér man mii.
Allahu akbar.
Te nag du loolu rek lay faj, li may faj ci nit bari na trop.
Mais sida bi moo ci gën a siiw.
Moo ci gën a siiw.
Dëgg la.
Parce que moom moo ci gën a intéressé.
Waaw.
Parce que dañ ni loolu moo lot ne attention. Maa ngi bëgg a fàtte. Temps yee passé aw ma woon jot, mais seetaan naa benn télé. Am ñuy wax ci sëriñ ci nga xam ne dañuy joxe garab yi ak dañuy faj.
Waaw, nag boobu dinaa fi ñëw.
Kooku moom xam naa may leen bu ñu tourné beneen émission.
Waaw.
Danaa dem, bëgg naa ñu wax ci. Xam naa émission bi moom damay bañ ñu guddee ñu guddi.
Kon jeex na.
Mais kooku moom ab dinaa ci ñëw ñu wax, parce que moom tax sëriñ ñu bëri lañ jël rek maasal leen.
Waaw, Waaw, loolu nag lu garaaw la.
loolu bëgg naa ñu wax ci daal.
Waaye daal mi ngi nii. Bii daal incha allahu taala képp ku ko jël si daal boo mën di yor. Bu mën a fa soo sa yaram. Yàlla xam ne da ngay wér ba mu set wecc wecc.
Dëgg la.
Dafay ànd ak nag alquran.
Waaw.
Dina am saafara boo xam ne moom lay àndal. Nga boole leen ñoom ñaar di leen naan.
Dëgg la.
Saw ko ba mu jeex tàkk.
Macha allah.
Soo ko jëlee nag.
Waaw.
Boo xëyee da ngay saw saw bu mel ni ataaya.
Ah.
Waaw, moom ngay commencé di saw.
Waaw.
Noo au fur et à mesure nga jël garab bi, gis ne saw bi mi ngi dem ba weex tàll.
Dëgg la.
Ba set wecc. Lu dul wér amut, feebar bu dul wér Yàlla bindu ko.
Wallaay dëgg la.
Te naqaree faj nag am na.
Waaw.
Ak làkkatu am na, ak jafe faj. Ak garab boo xam ne dañ pour ñu trouver ko dafay jafe.
Waaw.
Waaye man li ma gëm mooy tubaab bi sax mun nañ faj si daal, dañ ko bëggul faj.
Dañ ko bëggul faj.
Waaw, waaye Sénégal fii daal am na fi werante xooxaan na tekki gem.
Tubéy, waaw. Képp ku si daal bu jokkoo ak sëñ Mor Cissé, incha allahu rabbi fa feebar bi dina daj dem ci sa yaram, nga wér pegg comme ni nga ko waxee. Cheikh bi, kàddu gu mujj gi daal la.
Waa, xanaa rek di santaat Yàlla.
Waaw.
Di julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Di ñaan jàmm ci réew mi. Di ñaan jàmm ci àdduna bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di bég ci yéen, di kontaan, di wax ne gars yi nag nañ abonné ci Actu People bi ak Serigne Mor Cissé Jaamal.
Waaw. Jaamal.
Ñu ngi ñaan képp ku ci abonné rek, yal na Yàlla fay la ko kër ca aljana.
Amiin.
Waaw, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, abonné leen. Parce que bu ñu abonné dina am ñeneen ñoo xam ne dina leen jëriñ. Waaye ñun it danañu amoon njëriñ.
Dëgg la.
Te itam lii ñuy def yëpp ñun ak yéen lañ ko bëgg a bokkal, moo tax.
Macha allah.
Ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi rek, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Soo abonné, aajo boo am rek, ñu ngi ñaan Yàlla ci màggu Yàlla, mbaaxu Rasulullah ak mag ñu baax ñi nekk Sénégal. Yal na Yàlla fay la yiw, fajal la sa aajo yëpp, sukkandiku ci barke bi Yàlla defal ñooñu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ay ca mbokk yi, numéro téléphone baa nekk woon ci écran bi affiché. Képp koo xamante ne bi yitte woon nga Sëriñ Mor Cissé borom jaamal, incha allahu rabbi jokkoo ak moom mu defal la ñaan, Yàlla faj aajo yi. Comme ni ñu koy waxee, sëriñ bi mooy ñaan, Yàlla mooy nangu ñaan. Sëriñ bi mooy ñaan, Yàlla mooy nangu ñaan. Te dëmm ji rus naa jàkkaarloo Yàlla ne ko allahu, Yàlla di ko gàntul, ne ko allahu mooy Yàlla di ko gàntul. Mbokk yi, wéeroon di abonné, aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu desaate yéen beneen yoon ci beneen waxtaan. Jërë ngeen jëf.
Serigne Mor Cissé Diamal, yéen waa Sénégal déglu leen Serigne Mor Cissé Diamal, nitub Yàlla bu mag baa ngi, borom xam-xam bu sell baa ngi, borom ñaanu xaas yaa ngi, doonay mag ñaa ngi. Neewoon naa leen kullu kàngam kàng fore kàng li ci réew mi seen kéemaan a ngi. Serigne Mor Cissé Diamal, borom alhamdulilah, ki nga xamante ni lu mu wax ba ne alhamdulilah, ajo jooju daal di faj. Nekk ñaankatub Yàlla bu mag, nekk ki Sénégalais yépp naw ci wàllum ñaan, ki nga xamante ni mag ñee ko fi samp, muy dimbale jaamu Yàlla yi, ko koy Serigne Mor Cissé Diamal. Saa bu ngeen yegg seet ci moom, di ngeen xam ne nitub Yàlla baa ngi, borom xalimbay organ. Képp ku yegsi ci moom dina la daal di seetal seetam gu rëy googu nga xamante ni ku mu ko seetal day daal di xam li ne ci yow yëpp, daal di la wax yoon wi ngay war a jaar ba am réussite. Ku ne xam ne cet baaxul, waaye nag cet Serigne Mor Cissé rek ma ci doy, ndaxte lépp lu jëm ci cet, moo xam làmmañ mbaa bët, wala li jëm ci pexe doomu aadama, rab mbaa seytaane, kaaraange daal moo ma ci doy. Yemuñu ci, da ngay liggéey bëgg ubbeeku, sa buntu wërsëg tëju, jaaxle jeex na. Am nañu fa ay càngat yi nga xamante ni ku ñu ko sang sa xol dina daal di sedd guy. Da nga yëg jàngoro ci sa yaram, moo xam cancer wala ballonnement wala hémorroïde, mbaa tànk yu ruux wala boppu diis wala biir bu dëkkee mi mu jaxasoo wala xol bu dëkkee ci tàng, loolu yëpp ay jàngoro la yi nga xamante ni alhamdulilah daf koy raxas ci sa yaram ba mu set wecc. Waaye bu dee da nga néew kàttan ci sa biir kër, soxna yi dootuñu la respect, kër gi neexatul, dépasse bi doy na, waaye kenn joxatu la cër. Serigne Mor Cissé Diamal, kër gi ñëpp a yeewu ci mbégte ak kàttan bu doy. Gaaw leen gaaw woote ci suñu numéro téléphone bi, appelez-nous ci téléphone 77 445 96 24, 77 445 96 24 ak Serigne Mor Cissé Diamal, xol yëpp ay sedd.